Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte bu baax a baax a baax comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Ba tey ñu ngi fii ci Parcelles Assainies di fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ne tey ñoo préparé xale bi di Talfa, fas yéene ko woon yóbbu arène nationale. Mu waroon bëre combat capital bi doxoon ci digganteem ak Pokola Balde. Mu nekk combat boo xamante ne yaakaar naa ni ñu ko doon xaar bari na, waaye ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ko préparé, ku ci nekk dégg na li nga xamante ne moom la coach yi wax, ku ci nekk dégg na experts yi li ñuy joxe ci kàddu. Ginnaaw loolu coach Dev mu ngi nii moom, macha Allah, ku ne xam na ko ci Dóor Dóoraat. Président équipe bi di Cheikh Thiam aussi tamit, ku ne yàgg koo xam ci xale yi, mu yàgg a sonn ci ñoom di leen jàppale. Ginnaaw loolu, balaa may ñëw ci coach Dev, damay njëkkee ci Cheikh Thiam, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëwee waxtaan bi. Cheikh, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Jili, ñu ngi lay fay di wax baatu auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñuy waajur, di nuyu Sénégal gi yëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp am jàmm, waaw.
Macha Allah, ku ne xam na ni da ngeen di jóge ci bis bu rëy nag, préparation beeg combat bi doonoon combat capital, ngeen perte ko. Bi ngeen ko pertee ak avant combat bi ba ci biir combat bi, lan nga ci jàngat?
Waa d'abord dañuy sant Yàlla, xam ne avant dara di xew làmb la. Man moom dama part personnel, ku ma waxoon Tal day perte combat bi du ma ko gëm. Waa si, ndax préparé na ni mu war a préparé woo, am na indi na doole, contact na ba os, liggéey na moo ak waa équipe bi yëpp. Mais nag moom mbër buy daanu cuune lay doon quoi. Waaw, man daal defet moo ñëw daal. Waaw, man noonu laa ko jàngatee quoi, defet moo ñëw, waaw.
Défaite moo ñëw, est-ce que défaite moo ñëw rek lañ ci war a jàngat? Ndax ci biir défaite bi am na ci loo xamante ne xëy na avant combat bi mu ngi doon manifester wu di wane comme signe de défaite, ngeen jog ci seen tànk wala ngeen xam ko bàyyi ko ci biir.
Non, pas du tout. Làmb ji ñi ko Tal préparé yëpp, ba si jour làmb ji ba ñuy dem stade, man jàpp naa ne Tal day ñëw ak ndam li. Man loolu laa jàpp quoi, waaw. Parce que Tal wenewul benn yoon benn signe boo xam ne nii signe de défaite la ci préparation combat bi. Amul benn yoon bu mu ci wanee yaafuus wala ñàkk fayda. Doon na ñëw entraînement di ko teg ci yoon, loo ko wax mu dina ko dégg, mu ngi doon préparé wu nice. Yàlla nag moo ñëw ak ay mbiram te dañ koy nangu aussi, parce que ñun tam ay jaam rek lañ, ñun ay jaam lañ rek. Man waxewu ma aspect technique quoi, aspect technique bi moom dama koy bàyyi ak coach yi ñoom Dev carré. Mais man dama part personnel li nga xam ne nii moo ma concerné, damaa jàpp ne Yàlla moo ñëw ak ay dogalam. Tal moom en personne sax li ko daan xamu ko.
Xam.
Non.
Mais est-ce que du poids bi Talfa indi ci combat bi, du poids boobu la war a indi?
Pourtant Tal indiwul poids, Tal indiwul poids de. Tal combat bi nii si indi ci poids, Tal diisul de, Tal diisul de. Yàlla moo ñëw daal ak ay ndogalam quoi.
Bëre bi yéexul, Talfa yéexul.
Tal moom en personne mënu la wax lii la bëre. Yow da nga xam li Talfa bëre mooy lan.
Mais yéen lan ngeen ko conseil? Kon Talfa su ma déggee wax ji bëreewul conseil.
Waaw. Non, Talfa bërewul sax bay bëre conseil. Tal maanaam ci wax ju gàtt, maanaam puusul paasul.
Kon daa ragal booy bi li gars yi wax.
Non.
Ah, puusul paas, ku daan puus paas.
Non.
Centré ba ci kaw du suuf.
Kon yow jili de sa nga.
Combat moo Youssou Ndour même bi muy ñàkk, gars yi xam nañ ne xale bi ñëw na. Mais daa bëre ku ko tiit.
Yow jili, non jili, yow kon dese nga am Talfa de. Ragal nga wax moo ragal ak Talfa.
Waaw.
Non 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 non. Yàlla moo ñëw ak ay ndogalam rek. Nañ nangu ndogal quoi, billahi. Nañ nangu ndogal, xam ne Yàlla moo ñëw ak ay ndogalam. Mais li mu waroon def yëpp def na ko. Waaw, xanaa daal, xanaa di ko conseiller benn conseil rek. Mooy mu xoolaat staffam, xoolaat entourage am, xam nga. Waaw, gën a nekk ci biir làmb quoi.
Staff mooy yow ak coach Dev.
Non, pas staff écrit bi.
Ah déet, buy xool staff yëpp lay xool.
Non, xam nga, non, pas staff écrit bi. Xam nga mbër day am staff écrit, am beneen staff. Est-ce que comprends nga? Tal am na staff écrit, am na beneen staff. Mu xoolaat daal, mu xoolaat bu baax a baax a baax a baax.
Ah.
Comprends nga?
Waaw.
Mu xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Am lu mu seggaat lu baree bari bari bari. Waaw, loolu moom man dama koy conseiller quoi. Te wax naa ko mu dégg.
Am lu mu tegaat, mais combat bi dañ ci gis Talfa bu ñëw wéet, parce que d'habitude Talfa jàmbaar la doon préparer combat yu bari. Ah, combat bi gisuñu ko mu dem jàmbaar préparer wu fa gis.
Non, tal ñaari combat rek la, si je ne me trompe pas, ñaari combat rek la préparé jàmbaar de. Muy contre Jaasi Pël. Non, ñett, waaw, contre Jaasi Pël foofu la ko préparé. Fi la ko préparé. Kon contre Mbaytin bi la.
Ak Youssou
Ak Youssou Ndour, waaw, ñetti combat yi la préparé. Ba pare benn la quoi. Benn la, c'est-à-dire dafa am ay nit yoo xam dañuy wax te xamuñu lu ñuy wax. Yooyu ay détails la, man du ma dugg ci détails yooyu quoi. Mais pour man parcelle ñëpp benn lañ. Jàmbaar, Dóor Dóoraat, écurie Moussa Dioum, écurie Unité 5 bi, xam nga ñëpp benn lañ quoi. Fu mu ci préparé rek ñun buñ heure làmb jotee dañuy dem. Man combat Talfa yëpp laa dem. Même ñu doon préparé jàmbaar dama doon dem. Dama doon dem, daf may gis nii ma taxaw, mu xam ne grand am ñëw na taxaw. Parce que aw ma ci xaaj ak seen quoi. C'est que ñi xamul ñoo yor seen làmmiñ di wax. Te man yenn wax yi taluma ko sax. Nekkuma ci foofu quoi. Man jóge naa ci cadre boobu bu yàgg.
Mais est-ce que moom aussi tamit ñi ko daan gunge ñëpp, combat bi gisuma ko, gisuma nijaayam Gora Sock.
Comme kan?
Yo am na ñeneen ñoo xamante ni ñu jege Talfa lañ, gisuma leen ci combat bi.
Waaw, góora.
Combat bi ñu ci bëree bëri ci wàllu làmb sentir nañu que ni Talfa dafa wéet ci combat bi.
Pardon. Waaw, góora man gisuma ko ci làmb ji. Te góora nijaayi Talfa la. Góora mbokk Talfa la, Talfa deretam la. Raison bi tax nag man gisuma góora, man xaw ma ko.
Xam nga
Non, parce que bu dee am nañ problème tam yëguma ko. Mais c'est la famille quoi. Affaire famille, affaire famille la. Bëgguma ci dugg quoi, parce que affaire famille dafa sacré. Waaw.
préparation bi ci équipe bi, Gora daawul ñëw di assister?
Non, bii nii non, gisuma ko.
Daan na ko def.
Waaw, daan na ko def. Góora bi Ada Boy Baol di ñëw, presque bi Ada Boy Baol di préparer combat am, presque yëpp da doon ñëw di jàppale ay Ada Boy Baol. Même combat Talfa ak Talfa avant muy bëreek Jaasi Pël, combat yëpp góora da doon ñëw. Waaw, mais combat bi moom gisuma ko quoi.
Lu tax jëloo leen seen téléphone en tant que koo xamante ne yaay président équipe woolu?
Góora dem ba léegi maa ngi koy woo. Dem ba léegi maa ngi koy woo, jëlul téléphone. Xaw ma dafa xamul numéro bi, xaw ma nu mu demee noonu daal.
Mais numéro bi nga yoroon moom nga yor ba tey?
Non, numéro bi ma yor, numéro góora bi si moom laa yor ba tey.
Ma ne yow numéro bi nga yoroon changé wu?
Non, man changé wu ma numéro.
Yoroon na sa numéro.
Ah, yaakaar naa yoroon na ko parce que ñu ngi doon déggante.
Lancé ko appel, dina dégg, wax ko maa ngi lay woo.
Góora maa ngi koy woo, jotuma ko.
Waaw,
Léegi su gisee lii moom dina ma woo. Après maa moom ñu jàkkaarloo. Loolu amul effet.
yow moom da ngay toog fii ma ñëw ci coach Dev. Dev, maa lay nuyu. Yow vraiment yaakaar naa ni bokk nga ci ñi préparé Talfa ci combat bi. Ban jàngat nga ci am pendant, avant ak après?
Baye Djili, ñu ngi lay ziar, di ziar sa internaute yëpp. Waaw, préparation Talfa moom, comme toutes les préparations ci écurie bi. Boo xoolee préparation bi, def na ko ak ay lutteurs yu nekk ci écurie bi, def na sparring, am des auteurs de haut calibre tamit, des lutteurs de haut calibre, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Niang, Boy Faye, Ñang Baalo, ainsi de suite, ñoom Valdo, Zarko, ku lim da ngay jum quoi. Ah, Ada Boy Baol, Ada Boy Baol rek, ça suffit seulement comme sparring partenaire pour Talfa. Liggéey nañ ci mu amoon combat aussi tamit ak naataango muy Tapha Mbeur. Ñoom ñaar ñoo bokkoon même planning de travail, ñoom ñaar ñoo ko bokkoon. Juste leen différencier rek mooy tactique de combat, ndax ñaari adversaires yi ñu am bokkul. Mais préparation Talfa moom ñun miin nañ ko quoi, na koo xamante ni préparé nga ko lu toll bi mooy cinquième combat nga préparé ko. Ah, kon kooku préparation du difficile quoi pour man quoi, sama gis-gis, te ça n'a pas été difficile, waaw.
Maanaam bi Talfa demee préparé ji, dem na ñu ne Bambilor la demoon préparé ji. Bi mu ñëwee, lan ngeen travaillé ci moom ak lan ngeen dindi ci moom? Parce que Talfa ñu baree bari bari dañ doon wax ne masse musculaire bi mu jël dafa bari ci combat bi.
Mais Tal, comme li may wax chaque jour rek, gis nga sport de combat bu taxawee di nga gis ku nekk di analyser, mais analyser c'est juste des pensées la rek, ku nekk sa xalaat ngay joxe quoi. Mais boo xoolee Tal, combat bii nii, benn côté rek la xaw a la am benn erreur quoi, mooy amuñu suivi côté musculation. Amuñu suivi côté musculation. Loolu côté boobu moo xaw a am tuuti erreur, te côté boobu ñu ngi ko doon rectifier au niveau de l'écurie.
Te ñu ngi doon travailler explosivité, di travailler agilité, comprendre, pour mu am mobilité. Loolu yëpp ñu ngi ko doon travailler. Te tamit loolu tamit ça n'a pas été difficile. Comme athlète bu mel ne Talfa, xam ni c'est un athlète pétri de talent. Waaw, c'est un athlète pétri de talent, moo am ay talent yu extraordinaire. Waaw, loolu moom ça n'a pas été difficile, waaw.
Mais ci loolu tamit aussi gis nañ ni li nga wax noonu travail ngeen ko. Mais ba tey dafa des ci Talfa. Parce que Talfa ku ko xam-xam ni attaquant la ci combat. Arbitre bu ne prip da lay attaqué, day déclencher xeex bi, attaqué la, jàpp bëre. Mais Talfa gis nañ sax mu def loo xamante ni musuñu ko gis ci làmbam mu def ko, mooy joxe wet, déclencher mbot, te ku ne xam na ni mbot bokkul ci bëre Talfa.
Mais jili, c'est-à-dire gis nga adversaire bu nekk ak ni nga koy préparer. C'est que gis nga Talfa, déggoo li ma la wax, Talfa préparé nañ ko boo wax ni muy war a bëree son adversaire muy Pokola, ñu koy féliciter au passage. Comprends li ma la wax? C'est-à-dire Talfa préparation am, déggoo li ma la wax, ça n'a pas été difficile. Ndax mbër la boo xamante ne xam nga ko, xam nga ay qualités yu nekk ci moom. Comprends li ma la wax? Xam nga ko, xam nga ay qualités yu nekk ci moom. Ba ci biir combat bi ni mu waree bëree yëpp, loolu wax nañ ko 2 semaines avant lañ ko war a wax. Ndax ñun duñu dañoo gis nga dañoo nekk écurie boo xamante ni ay techniciens ñoo fi nekk. Comprends li ma la wax? Ñu am ay coach yoo xamante ne xam li ñuy def ñoo fi nekk. Talfa maanaam préparation am ak ni mu bëree, ça n'a pas été difficile. Boo xoolee même au niveau ni mu abordé combat am, certes am na ay erreur quoi. Mais tamit ki fa nekk, est-ce que athlète bi il était présent? Loolu mooy wax, est-ce que l'athlète le jour du combat il était présent?
Lan moo tax nekkul?
Non, xam nga tey làmb man sport autrement laa koy tuddee quoi. Le sport autrement, c'est-à-dire di nga préparer athlète bi, def ci moom li nga war a def yëpp, mu ñëw leneen xew. Loolu ndax dégg-dégg la laaj, ñi may ñiy déglu dinañ xam fi may waxee. Mais Talfa tel que tu le connais, yow xam nga ni keroog kooku noonu du Talfa.
Lu tax?
Maanaam ci tous les plans, ndax tey jii dañu amoon benn stratégie de combat boo xam ne moom lañ ko proposé woon sur trois choses. Bu sa adversaire ñëwee, ah ñun équipe bi lii la ñuy liggéey, lii ngay def. Bu ñëwee changer stratégie, am na beneen stratégie boo xam ne ñun waxoon nañ ko moom lay bëree. Bu ñëwee changer boobu doxul, moom am na stratégie boo xam ne mooy détermination boo xam ne moom moo koy def. Moom en tant que lutteur moom moo koy def. Mais aussi tamit quelques experts aussi tamit xaw nañu jouer ci combat bi. Ndax damay si tudd kenn quoi, tam ma sax di tudd nit quoi, tam ma di tudd nit. Mais analyse u coach Bakary jàppale na Pokola lu bëri. Coach Bakary analyse bu mu def du ma ko déglu quoi, ndax man dinaa seetaan mais du népp laay déglu quoi. Ndax auparavant day def ay sorties, mais les critiques dont il fait moo tax dootuma ko woon déglu, ndax athlète daa am noo koy critiquer quoi. Mais cette fois-ci moom seetaan naa ko, déglu ko, te yaakaar naa ni li mu waxoon athlète bee bu mu ñëwee loolu la def.
Lan la waxoon?
C'est-à-dire dafa ne Pokola ku lay dalloo ci kaw Talfa def na erreur. Te ñun on était préparé pour ça. Ndax Pokola dafa doon athlète boo xamante ni bu arbitre sifflé du liir combat. Moom arbitre day soufflé rek mu def ce qu'il a à faire, après dem yoonam. Ñun on était prêt sur ça. Comprendre li ma la wax? Même au delà de ça sax, ñun xamoon nañ aussi tamit bu ñëwee taxaw am na tal noo xamante ni noonu la waroon a bëree si biir combat bi. Dëgg la, y a des consignes qui n'ont pas été respectées et loolu on l'accepte. Loolu on l'accepte, y a des consignes yoo xam ne ils n'ont pas été respectées. Mais Talfa c'est un athlète hors pair.
Xeex bi mu xeex.
Xeex bi mu xeex tey moo wax la, je te dis une chose.
Est-ce que jàng na xeex ci combat?
Exactement, bonne question. Gis nga combat bi, Talfa lim si sparring partenaire ak des boxeurs kenn xamul nu mu toll. Combat bi on était, mais luñ waxoon, luñ ko doon wax yëpp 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 mooy lan? Ce combat waroo bëri au delà de 2 minutes.
Lu tax loolu?
Ndax Talfa du mbër buy bëre combat bu yàgg.
Ah déet, diggante ma Diassy Peulh yàgg.
Bëgg ma Diassy Peulh, boo xoolee, boo gisee mu demee noonu, Diassy Peulh c'est un autre lutteur. Comprends li ma la wax? Diassy Peulh c'est un autre lutteur d'un autre calibre, bokkul ak Pokola. Pokola mbër boo xam ne combat yi ngay seetaan yëpp day bëre lépp deux rounds da koy bëre. Comprends li ma la wax? Boo xoolee Talfa, ñun luñ travaillé làmbam, lu mu làmb ji sori sori sori, waru bëre lu mat 2 minutes, ndax tal bëre bu gaaw la xam.
Talfa am na bëre yoo xam boo ko bëree loo rek da nga koy réerloo, surtout athlète bu toll ni Talfa.
Mais Talfa en tant que mbër champion, nga ni dañ la créer pour nga doon roi des arènes, ngay am bëre bu lay të ak bëre bu la dul të, kon est-ce que duñ xoolaat loolu de?
Non, boo déggee ma ne la bëre boo xam da lay të, bëre boo xam da lay të, c'est-à-dire Talfa mooy mbër boo xamante ni dafa am rapidité. Talfa day bëre si rapidité. Dafa mbër boo xamante ni maanaam ay action day yéex, dafa gaaw.
Bi combat de réer na.
Waaw, bii combat, mais est-ce que l'athlète était là?
Aussi mu ngi fa woon parce que ñëw na, ànd na ak ay mbokkam, ñaanlu na, def na li mu war a def.
Loolu mooy wax ji. Non, non, ànd naag ñaanlu na et tout, ñaanlu na et tout, mais lamb sport autrement la. Ñi ngi comme li may wax rek, ñi ngi félicité Pokola, mais Talfa il a été très bien préparé et très bien encadré.
Li ko Pokola doon wax ci face to face naan ko da ngaa gaañu, dëgg la Talfa daa gaañu?
Non, loolu fekk ñëw si la. Te Talfa gaañu.
Musul gaañu ci combat?
Non, Talfa gaañuwul.
Dara dalu ko?
Dara dara ko. Surtout am na lu ñu naan overtraining.
Dafa training.
Overtraining, waaw, am na lu ñu naan overtraining, maanaam dem na boobu temps xaw na yaramam sonn na quoi, parce que li mu bëgg moo bëri. Am na jour yoo xam ne sax man dama koy naan doy na,
Sama wax ja ñëw na.
dama naan ko doy na.
Ma ne Talfa entraîné na, daj na ay coono ci combat bi, mais dafa def préparation boo xamante ne dafa xaw a kii ko.
Comprendre li ma la? Waaw, mooy li ma la wax noonu rek, maanaam am na, waaw, maanaam.
Entraîné ak préparation du benn.
Préparation bokku ab, c'est différent. Xamul tax l'entraînement en préparation, c'est toute une groupe. Am na coach musculation bi da ciy jouer, le coach de boxe, l'entraîneur de lutte, yooyu yëpp dañ siy jouer. Loolu yëpp dañ siy. Loolu ma bëgg a lancer benn message. Gis nga coach de musculation yi, nañuy travailler lutteurs yi selon l'adversaire yi ñuy am.
Coach de musculation yi ñu ngi bëgg am problème de. Zarko wax na ko, Papa Sow wax na ko barki démb, tey yaa ngi ciy ñëw.
Comprendre li ma la, nañuy entraîner athlètes yi selon l'adversaire yi nga am. Gis nga mbër buy entraîner soxlawul def haltérophilie. Haltérophilie, c'est-à-dire comme un bodybuilder nga koy yëkkati loolu diis muy yëkkati. Non, CrossFit la war a liggéey, di liggéey agilité ak rapidité pour mën a am explosif. Lamb mbër loolu la soxla.
Amatul ay ngande rëy.
Non, gis nga masse force ko ëpp, masse force ko ëpp, force moo ëpp masse fuuf, bokkul sax, force moo ëpp masse. Mais Talfa moom yàlla moo ñëw ak ay mbiram, comme je te dis, yàlla moo ñëw ay mbiram, yàlla rek a ñëw, mais il a été très bien préparé et très bien encadré. Ndax yaakaar naa ni écurie Dóor Dóoraat moom temple des champions la, fi nga xamante ne fa la Gora Sock jóge, Zarko mi doon bëre fii la jóge, comprendre li ma la, Garga 2 fii la jóge, ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Je peux li je mun naa limiter tant d'autres yoo xam ne ko Dóor Dóoraat lañ jóge. Kon Talfa préparé fi ay combat am, préparé fi quatre ba cinq combats, tey cinquième combat am si la ñëwee Dóor Dóoraat daanu. Préparé na jàmbaar daanu fa, am fa ñaari victoire daanu fa. Mais tey jii xam nga rek lamb moom dafa doy waar, dafa doon sport boo xam dafa bëri bruit. Lamb dafa bëri bruit, boo daanoo rek yow di nga dégg lu ne encadrement bi baaxul, ni mu liggéey nii baaxul. Pourtant tey jii bu Talfa daanoon ta Pokola, sens inverse lay doon si Pokola. Talfa su daanoon, sens inverse lay doon si Pokola. Di nga dégg ñu naan Pokola non, ni mu liggéeyee baaxul, entraîné woon, da doon foo, da doon lii. Lamb moo demee noonu. Mais ñun xam nañ kuy Talfa, xam nañ ku ñu yor, xam nañ Talfa bu baax la. Talfa c'est un très bon athlète et discipliné aussi tamit, discipliné, discipliné. Déggoo li ma la wax, Talfa aada booy Bawol seul wala booy Fali seul wala Cheikh Tidiane Niang wala Ñang Baalo, ñooñu rek doy nañ ko comme sparring partenaire.
Mais bi mu daanoo ba noppi, gisante ngeen ba léegi?
Si buñ daanoo gisante nañ, dem nañ këram toog ak yaayam. Yaayam di ku baax, di ku gëm yàlla. Yaayam ku yaay Talfa, yàlla na ko yàlla defal jaamu quoi. Vraiment ku baax la te gëm yàlla. Talfa aussi tamit am mental de sportif. Ndax am na yoo xam te ni boo xasee ba dund rek si sa début de carrière rek, ça va être un peu difficile. Mais foog nga am, foog nga fort mentalement, foog nga fort pour revenir quoi. Et je sais que il va revenir. Te lii nii benn faqasalu si yoonam mënul ñàkk. Zarko non, li nga ko wax mooy mu gën a nekkaat si entraînement yi, gën a ñegaat boppam quoi. Gën a ñegaat boppam mooy xoolaat, defaraat li xam te ni moom manqué. Moom étant un athlète xam na li manqué. Ñun mënuñoo xam lépp, mais ñun xam nañ li manqué moom. Mais moom en tant que le concerné, moom dina xam lan moo ko manqué. Maanaam mu ñegaat boppam, xam na gën a xam ni làmb da cee bokk, da xam da cee bokk. Te làmb léegi dépassé na ay làmb, léegi milieu professionnel la. Làmb milieu professionnel, te Talfa Wax dëgg yàlla, c'est un athlète très discipliné. Man moom du ma am lu ma koy wax, du ma am lu amuma lu ma koy wax, juste des conseils yoo xamante ne loolu fii laa koy waxee, waaw.
Mais laaj nga ko lu tax nijaayam ñëwul Gora Sock, laaj nga ko lan moo tax demul jàmbaar préparé ji, wala muy ñam fii ñam fële, laajoo ko yu mel noonu?
Mais xam nga jili, gars yi foog ñu xam leen quoi. Gis nga, le linge sale se lave en famille, mais pas dans la rue. Tey jii am loo xamante ni bu amee dañ koy régler ci kër, mais kenn du ko régler ci mbedd. Comprendre li ma la am, loo xamante ni ci kër nga koy régler, mais doo ko régler ci mbedd. Jàmbaar dëgg nga, man li may wax chaque jour rek, gis nga parcelle ñu yor seen socc di xaar parcelle tas duñ ko gis.
Daa am yor seen
Bien sûr, ndax ñun dañuy suivre. Seetaan nañu benn live, seetaan si benn mbër, ancien mbër laay wax sax, boo xamante ni muy Matar Gueye, ñu dégg ko mu wax si Dóor Dóoraat, wax si écrit Dóor Dóoraat, écrit Dóor Dóoraat. Ma koy xamal ne ko fii non, li mu ci wax yëpp damay pour résumer rek, ndax ñun dañoo yar ci teggin, duñu tottante, ndax ñun ay professionnels lañ dans ce domaine, nekk des coachs en performance athlétique certifié, ba tey ñuy nekk di defaat ay formation.
lu mu ci wax, lu mu ci wax?
Kon am loo xamante ne ñun duñu tontante ak ñoom, mais dañ koy dañ koy dama koy dama koy dama koy dama koy wax rek ne ko moom daan na bëre, mbër la woon. Comprendre li ma la, donte carrière am c'était en flop, deful dara lu leer ci carrière am, deful dara ci carrière am, carrière am était en flop. Moom dañoo yor champion boo xamante ni ñëpp bëggoon ko, koo xamante ni ñoom bu ñu ko jàppale woon tey jii fi booy toll dafay toll ba carrière am nekk en flop, muy Modou Anta. Tey buy wax day dem di wax ci loolu, dem ba Thiès di wax loolu na Modou Anta mi nga xamante ni c'est un champion pétri de talent, def lu ne ci làmb, ñu waroon ko jàppale tey ba mu egsi fii. Tey manque de moyens ak manque de mu am manque de jàppale moo ko yóbbee tey lii lépp. Booy wax tey da ngay wax ci loolu, mais tey doo ñëw fekk tey ki ñàkk këram nga ne da ngay wax ci këram. Parcelle fii ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Lan la wax si lan la wax?
Waaw, non, li mu wax ci parcelle mooy écrit doo dooraat écrit bi, xam nga lii lii lii, te ñun écrit bi ñu yor.
Lii mooy lan? Lan la wax?
Jili jili, man je ne rentre pas dans les détails, jili.
Non, man dama bëgg daf ne xamoo leen dara, coach yi fa ne xamuñu dara, wala amoo leen xam-xam, wala yéen a tay la booy, wala lan?
Non, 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 booy bi, non, booy mënuñoo tele na xamul tax xam, non, déglu ma, non, xamul tax man la booy.
Parce que man xaw ma lu mu wax. Léegi lan mooy problème? Lan la wax? Ñii seetaan dañoo war a xam li mu wax.
Waa mais déglu ma, xam nga booy mënuñu leen tayle mooy lan? Dañoo nekk écurie boo xamante ni dafa am des champions confirmés. Cheikh Tidiane Niang fii la nekk, jóge si blessure, trois sorties la defagum, trois sorties la defagum simple, gis nga nu mu demee. Boy Faye fii la nekk, mooy capitaine équipe nationale, nekkoon capitaine équipe nationale, jël francophonie, jël CEDEAO. Cheikh Tidiane Niang idem. Nga am Ñang Baalo, Giro Seras, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te ñi ngi génn di def ay performance. Te ñun ñu yor écurie boo xamante ni sur 3 ans yi, li may wax ni c'est à vérifier, si 3 ans yi suñ jël meilleur écurie dañuy jël deuxième 3 ans yi passé, ndax performance yi nga xamante ni écurie bi def nga ko. Yow nga taxaw nga ne écurie boobu noonu amul encadrement. Am na loo xamante ne gis nga tey man li may wax may doomu parcelle yi nekk parcelle nañu moytu réseaux sociaux, nañu moytu réseaux sociaux, ndax ñun dañuy gis lépp, dañuy dégg lépp, mais duñ tontu quoi. Comprendre li ma la wax? Parcelle dafa am lu ñëpp soxla, mooy booloo, mooy booloo. Sànq dama laaj benn question, Talfa mu entraîné jàmbaar ak mu entraîné Dóor Dóoraat benn la, ndax Dóor Dóoraat mooy jàmbaar, jàmbaar mooy Dóor Dóoraat. Tey jii Talfa bu nekkee jàmbaar, Dóor Dóoraat dafay entraîné, waa jàmbaar yëpp war nañ déplacé ñëw Dóor Dóoraat taxawu ko, ndax loolu mooy ànd quoi. Te parcelle loolu moo fa am. Te jàmbaar mu am des gens yoo xam ne dama leen respecté, estimer leen, ku ci mel ne assurance Papa Sow, seen PDG Mansour, miinu ma ko, mais c'est un gars très bien, dama koy gis di ko dégg muy communiquer. Comprendre li ma la comprendre li ma la. Mais ñun loolu lañ soxla parcelle, mais soxla.
Mais est-ce que yéen tamit aussi bu fekkee Talfa dafa jógee jàmbaar préparé wu fa combat bi, mu ñëw laajoo leen ko lan moo tax demoo jàmbaar préparé fa, mu wax leen wala yu mel noonu, ngeen dem coach yi nga xamante ne ñu ngi foofu? Parce que man gis naa coach Suka moom le matin ñëw na kër Talfa, gis naa ko mu ñëw fa, dugg fa, wax xaw ma lu mu waxtaan ak moom, génn, mooy wane ni moom ñëw na pour assister ki nga xamante ne mooy boy, mais assister Talfa ci entraînement. Coach yëpp dajaloo comme parcelle benn la, yéen coach yëpp ngeen dajaloo jël benn champion teg, ñëpp am lecture, ku ne gis li mu war a yokk, li mu war a wàññi. Loolu est-ce que tamit yéen coach yi mënoo leen jël seen téléphone woo seen moromu coach yi?
Non, xam nga Talfa daan jóge fii dem jàmbaar di fa préparé wu, ñu daan am suivi ci moom. Teewul ñun daan yoon dem jàmbaar, mais jàmbaar dañ ko daan yóbbu mu dem fa bëre, bërewaat, bëre, yàlla def li gën, def loo xamante ne maanaam mu daanu, ñëwaat si écurie Benn la, déggu li ma la wax. Li ne jàmbaar moo nekk dóor dóoraat.
Est-ce que du défaite bi moo tax mu jóge jàmbaar?
Non, non, je ne sais pas.
Ñëw dóor dóoraat.
Non, non.
Amaat na défaite, est-ce que du delluwaat?
Non, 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 xam
Moo tax man leen, est-ce que yéen du ngeen xoolaat seen taxawaay?
Non, non, dóor dóoraat amul lu ñuy xoolaat, ndax dóor dóoraat, dóor dóoraat, dóor dóoraat, des connaisseurs ñoo fi nekk, ñi nga xamante ne des techniciens lañ. Dóor dóoraat du lii di feeñ rek ngay gis, yaa dootul tête. Comprend li ma la wax? Carré mooy lutteur, mooy coach lutteur bi. Man je suis chargé seulement pour lutteur yi nekk performé wu quoi, nekk am performance. Comprendre ni doxal, xam nga bu ñu ñëwee ñu xam ne ñii kat fi ñu nekkoon am na lu ñu fi jëlee. Te Talfa kenn du ne Talfa entraîné wul, loolu kenn du ko wax. Yàlla moo ñëw ak i dogalam. Te sport de combat, il faut savoir gagner et perdre. Te yàlla dafa ne Talfa tey du mu loon wax a wax a wax ba am ndam ci kaw Pokola. Te bu doon man leer na ma ne man bu doon entraîné rek mooy maye ak tegu ci yoon, Talfa mooy yóbbu ndam. Waaw, mais comme li may wax rek, dóor dóoraat ak jàmbaar yëpp benn lañ. Ñun ñëpp mun nañ daje di boole di entraîné ndoo, ku nekk indi sa xam-xam, loolu day gën a yokk rek, plus la quoi. Comprend li ma la wax? Mais ces gens là qui disent que, comprend li ma la wax, di joxe di def ay analyse, leur pensée, comme li ma wax, leur pensée rek lañuy jox. Analyse moom sa pensée ngay joxe rek, sa xalaat ngay joxe quoi, sa xalaat ngay joxe. Mais nañ gën a ñàkk Parcelles, ñun ñëpp benn lañ. Parcelles ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dama siy jël ñaari nit rek, ku si mel ni Zal Ndiaye, Zal Ndiaye coach Cambérène ak Nuubu Ñang Baal, dañ siy wax wax yu rafet. Man du ma déglu ñëpp, dinaa xool ñëpp, mais du ma déglu ñëpp. Parcelles nañ ciy wax lu rafet, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te ñu jéem a xool Talfa comment l'aider, xam nga, mu jéem a égarer chemin quoi, waaw.
Am na solo, maa lay jaajëfal bu baax. Ma ñëw ci Cheikh Thiam, xam naa ci moom laay tëjee. Fan yi moom waxuma dóor dóoraat, mais parcelle moom, parcelle géejawaay sax Lamine Golo li ma waxoon gis naa ko, nee na ma Fils de Balla bu ñëwee dina dindi situation, mais parcelle, géejawaay ak bawal li ñuy daanu bari na, rawatina parcelle.
Waaw, mais noonu la làmb moom, bañ a daanu rek bul bëre.
Defet yu bari yi ngeen teg.
Mais du ñun, loolu yàlla la. Loolu du ñun de, yàlla la. Xam nga ne kenn du ngemb sa mbër yóbbu ko stade di ko ñaanal mu daanu, amul. Da ngay ñaan suñu borom, da ngay ñaan ñeneen di ñaan yàlla nag moom mooy séddale. Yàlla moo ñu séddee lii, dañ koy nangu. Du fotu kenn, du fotu kenn.
Defet bu amee du futu kenn.
Non, xam nga tey jii nii mbër mi bu simeeku woon, dee wax na la ko léegi, mbër mi bu simeeku woon ñu ne entraîné wul là on peut dire, mais moom ñëpp xam nañ ne entraîné na, indi na doole, indi na coffre, indi na lépp, mais yàlla moo ñëw ak ay dogalam. Ñun ay jaam lañ, tal mayul boppam, keneen ak keneen mayul boppam. Yaa ngi dégg? Yàlla mooy maye, mooy séddale. Lii la ñu yàlla jox, dañ koy nangu. Tey ñaan yàlla mu yem fi, ñuy ñaan suñu borom beneen làmb bu ñu am mu nekk ay ndam, barke Rasulaay, loolu lay ñaan quoi.
Jërëjëf, maa lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay bëggee jili, di nuyu nag ñëpp, ñu wax lu rafet ak ñu wax lu ñaaw ak ñu ngi boole ñëpp di nuyu, di jégalu nag Sénégal, man monde entier la ñuy jégalu. Xam nga, par ma voix, tal mi ngi jégalu ñëpp, tal mi ngi jégalu ñëpp, monde entier, tal monde entier ñoo ko bëgg, monde entier ñoo bëgg tal. Ñu ngi jégalu ñëpp, di tuub, di jégalu. Tey wax Sénégal nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal yàlla bu may ko beneen combat mu am ci ndam lu kawe ak njortam.
Ñu ngi leen di proposé ay adversaire.
Waaw, noonu la dugaguñ foofu nag. Instant yi mi ngi dallu, bu dalloo ba pare mu defaru, ñu soog a xool quoi.
Kan ngeen bëgg?
Bon, nañ bàyyi bañ dallu ba pare rek ba defaru quoi. Après yow xam nga yow moom.
Maa lay jaajëfal.
Jili ay bëggee laa la jaajëf.